Xam naa ne mooy kii bi moom jotaayam ci sëñ daaram xam nañ ko baax a baax, waaye ndigal it foofu lay toll. Du ko jéem a wax te lu ko teq, xanaa day wut lu mën a lay donga ba mu fay mën a dem rek. Su ko defee nag lañ koy dimbalee rek mooy kàddu yi mën a gàtt incha allahu. Kon sëñ Ndiaga, bu fekkee jekk ngeen rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo di siyaare Sëriñ Abdou Samad, di la nuyu ci turu mbokk yi ñu la nuyoo leen léegi, muy njabootuk alxuraan gi ci Sénégal, nga xam ne mën nañoo wuutu alxuraan yi Sénégal ba mën a wuutu sax diine yi Sénégal, ndax kenn ku ci nekk wet gam nekk nekkal fa alxuraan ja, nekkal fa it yëngatu kilifa ya fa nekk, mu doon ca seen ndaw ni ñu ko doone fii ci dëkk bi. Moo tax kon ñu mel noonu ñoo fi dajee. Bi Yàlla dogalee nga yëgle bis bi te fekk ñi ci bari ci ñoom yàgg a dégg say taxawaay ak lekk-lekk bu dara xewee position yi nga ciy jël ci diine bi, fursa bi amee ñu ci bari dañoo wax ne lool de moom buñ leen ko mayee bëgg nañ koo teewe si. Moo tax bu sëriñ Adama limee da nga gis ne daanaka réew mépp a ngi ci biir, ci wolof yeeg ñu duti wolof, ci turux suufiye yi ak jamhiyaat islamiye yi, ñëpp a ngi ci biir. Kon ñooñu ñoo fi dajee di waa al ittihad al wataniya li jamhiyaat madaris quraniya, nga xam ne mbooloo yi nekk ci biir réew mi tey ay mboolooy daara ñoo boolewaat seen bopp ngir am genn kàddu, tawxiidu kalimati ahlil quraan yi. Ñoom ñoo dajee nii ci njiital Sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ànd kook ñi mu ko àndal ñëpp ci biir réew mi, fu nekk rek am na ko fa bàyyi ko teewal loolu. Loolu nag délégation bi mel nii liñ koy am bariwut, ndax ñaare suñ doon dem ci barab, bu fekkee Dakar la nekk, wet ga muy jóge ak ñam fay fekk. Waaye nii mu bindoo nag, yow mi ñuy fekk si nit ñi xër gi ñu am moo ko warale noonu. Yàlla na yàgg. Kon dañuy jox sëñ Adama mu présenté, ñu jox sëñ Njaga, ndax bi ñu tuggee ci waajal congrès bi dafa am hayatu ihdaadil mu'tamar, mbooloo moo xam ne moom la ñu sant mu waajal congrès bi ba bañ ciy àgg. Léegi sëñ Njaga mais nag lañ ci jiital, waaye sëñ Adama mii waaw mu ku mu jox kàddoom rek, waaw incha allahu. Kon sëñ Adama, présentation.
Bismillah. Kon bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Xam naa di tënk rek ni ko sëriñ Xaadi waxe léegi, ñu jéem koo bàyyiwaale xel. Xam naa dañuy dugg rek mubasharatan ci délégation bi, ni nga xamante ni bi noonu la tëggoo. Ànd ak nag xëy na yéene woon nañ sax lu ëpp loolu, ndax bi ñëpp xamee ne ci sëñ Abdou Samad lañ jëm, kenn ku ci ne yaa ngi doon ngéejoo jàkkaarloog sa xar kanam ju tedd ji ngir xam sa shawq ci alquran ak li mu la jaral. Waaye teewul fexe nañu ba Yàlla dimbali nañu ba kilifa yi bokk ci gën a ñi gën a ràññeeku ci fédération bi, Yàlla def na fekke nañ teewaay bi, fekke nañu jotaay bi, ndax maanaam yitteel gi mu leen yitteel. Ci njiital nag suñu président sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne sa lépp la, moom moo jiite daanaka mooy moo magal yoon wi. Waaye liggéey bii nga xam ne moom la ñu sumb muy waajtaayal congrès, sëriñ Ndiaga Mbaye mii nga xam ne moo bàyyi ko Louga, te yaakaar naa ne ku wax sëriñ Ndiaga Mbaye wax waa kër Alaaj Djily Mbaye ca Louga, moom Yàlla def na muy sëriñ daara di doomu soxna, moom la ñu jiital ci bopp liggéey bi. Ànd ak waa Louga yi, ki nga xam ne kii moom mooy sëriñ Ibrahima Dramé, moom it jiite département ba ci daara yi nga xam ne ñoo aju ci biir département Louga gépp, moom it ànd na ci délégation bi. Ñu fekk seen suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Kébémer ci njiital suñu jëwriñ sëñ Babacar Ndiouga Sylla mel ni mi nga xam, waaye ànd ak sëñ Jili Waaw, su ko defee, waaw, ñu ngi koy tuub bu baax a baax de sëñ bi. Xam naa ne ndigal rek la tafalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi qabuli shani day bu dul woon ak loolu moom jàpp naa ne moom nun ci suuf la ñu waroon a toog, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax. Xam naa di fedd li leen doon wax rek, délégation bi nga xam ne moo bàyyi ko Louga ci njiital sëñ Juga, sëñ Njaga Mbay, ànd naag sëñ Babacar Njuga Silla mi nga xam ne moo jiite Kébémer, ànd ak ñoom sëñ Abdou Khadir, sëñ Jili Mbàkke ak suñu jëwriñ sëñ Bousso, sëñ Bada Bousso, moom itam ñu ànd ci délégation bi, ñu ànd ak ñi nga xam ne ñi tamit ñoom ñoo bàyyi ko, ni ñu koy tuddati, Dakar, te ñooñu ñu mën cee tudd imam Moustapha Cissé mii nga xam ne moom itamit moo yore lépp lu jëm ci communication ci wàllu cadre fédération bi, waaye ànd ak Serigne Talla Diop mi nga xam ne mooy trésorier bu fédération bi, ànd ak itam ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Dakar ba tey ci ñi nga xam ne, waaw, Serigne Mansour Samb mi nga xam ne moo yore lañatu Shabab ba noppi jiite département Dakar, nekk secrétaire bu région ba, waaye ànd ak itam nag kilifa yi nga xam ne Serigne Mahmoud Harouna Silla mii toog bàyyi ko ba Vélingara ca Kolda, nga xam ne moom macha Allah imaam la, muqaddam la, barki démb la jóge Médina Gounass, waaye di qaadi gox ba itam nag. Yàlla def itam wax dëgg Yàlla muy ku am cër ci liggéey bi. Kuréel bii di fédération bi am na ci maj benn hay bu ñuy tuddee majlisul ittihaad, mooy moom la Yàlla def mu di ko muy war ko di ko jiite, ko doxal doxal bu mucc ayib. Dend ak sëriñ Ousmane Sow bu Ndar, moom itamit moom mu bàyyi koo Ndar, moom itam moo nekk coordonnateur régional ba, jiite liggéey ba, ànd koog waa sëriñ daara ya nekk ca Ndar. Sëriñ Malick Diop ma la toog, moom itamit nekk coordonnateur bu région bu Thiès, moom itamit ànd ak sëriñ Bakhe Gaye mii nga xam ne moom itamit bu département bi moo toog nii. Ñoom itamit ñoom ñoo yore liggéey ba foofa ca sëriñ daara ya ca Kees. Waaye bokk na ci délégation bi, bu fekkee fàttewuma kenn, sëriñ Xaadi Jaxate moom moo nu dalal ndax mooy suñu coordonnateur régional bu Njaar bu Jurbel, ànd ak sëriñ Sam Mbàkke mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci musaabaqaat wataniya ak dawliya ci cadre ittihaad bi. Moom itamit Yàlla def na moom mooy ki nga xam ne kii moo ko jiite. Waaw, ak sëñ Birane Samb bu Kébémer, waaw, nee na ak sëñ Birane Samb bu Kébémer, ànd ak li ma tënk yëpp nag. Mbooloo mi bëggoon nañ mu gën a yaatu. Am nañ sax suñu baay bu baax bu ñuy wax sëriñ Ousmane Thiam bu Mboro. Yàlla dafa def bi ñëwee bay génn ba bëgg a génn jub njaareem, ca la seen oto xaw a paan, ñu moo waral seen yeexaay, waaye jàpp naa ne léegi ñu yegg si woon, ndegam yegg seeguñu sax. Ànd ak soxna Asuba mi nga xam ne moo yore ndeyu daara yi, mooy seen jëwriñ, moom itamit nga xam ne moom itam 45 département yëpp fu ci ne am nañ foofu ay banqaas yoo xam ne yi ci luy liggéeyal daara yi ci cadre ndeyu daara yi, moom mooy ki nga xam ne mooy seen jëwriñ. Moom itam ma nga àndoon ak moom, ak ku ñuy wax sëñ Mor Mbay, moom itam dëkk ca Tivaouane, ca Thione Sarr. Yàlla def fa ñuy defee barab, fa ñuy defee, fa ñu fas yéenee defee congrès bi muy Ndiassane, mi ngi aju ci seen nu mu tëti seen commune wu Chérif Lo booba. Yàlla def muy sëriñ daara, moom itamit bokk ci liggéey bi. Ñooñu daal ci tënk, xam naa bu fekkee awma kenn ku ma baat ba fàtte, yaakaar naa ne ñooñu ñooy nga xam ne ñii ñoo teewal sëriñ daara yëpp nag. Waaw, soxna Astou Ba tudd naa ko léegi. Waaw, ñoo teewal sëriñ daara yëpp. Ah waaw, ñii moom ñooy suñuy ñoom, bu dul woon ak ñoom ñooy wommat da maanaam daaba yi nga xam ne moom la ñu yore, muy sëñ Ndiaga Dieng ak sëñ Fallou Ndiaye mi. Ñoom it ñuy ay sëriñ daara, ndax mën naa leen tudd ay sëriñ daara, ndax fu sëriñ daara yi nekk rek ña ngi seen wet. Fa tabaarakallaahu, loolu ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo dikkoon ànd ak wax dëgg Yàlla bëgg lool nag, bëggoon mu gën a yaatu lii lool, ndax bi ñu yëgee ne ci yow lañ jëm si rek, xol yëpp a sedd, ndax xam sa taxawaay, yàgg koo gis ak ni ngay défendre daara. Wax dëgg Yàlla ñëpp seen xol sedd ci, ba kuñ ko wax rek nga ne lii de moom kenn du ma ko nettali. Moo tax délégation bi luñ ko takk rek xeeboon nañ ko. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar te di la baal xàq, Te di la baal xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Di rafetlu jataay bu baax a baax a baax, ndax jataay bii nii dafa bokk ci jataayu lislaam yi, waaye jataay bii nii tamit dafa bokk ci jataayu alquran yi, waaye jataay bii tamit dafa bokk ci jataayu daara ji, ndax yu bëree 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 bëri moo tax ñu ñëw fi. Benn bi bi ci jëkk moo di ne dëkku Cheikhul Khadim, sëriñ daara bu nekk sa dëkk la, sëriñ daara bu nekk sa kër la, ndax sëñ Touba moo rëdde noonu mbiram. Waaye tamit ci biir kër sëñ Touba, sëñ Chouaïbou di sa waajur, ku ko xam daara ngoo ko xamee. Waaye tamit sa jëmmi bopp, sa diggante daara, sëriñ daara yëpp xam nañ ko, waaye Sénégal gépp xam nañ ko. Moo tax tànk yi mu nekk tànk yoo xamante ni si tànk yu sawar la, waaye tamit tànk yi mu nekk tànk yoo xamante ni si day gën a dëgëral daara, day gën a dëgëral alxuraanul karim. Si kaw loolu, comme ni la mbokk yi présenté délégation bi, fi di tàmbalee moom dañuy sant sa njaboot gi nga xamante ni si ñoo nekk suñ buntu ba tax jataay bi am tey jii nii. Sëñ Bada Bousso meenee nga xamante ni si Kébémer la Yàlla dogal mu féete fa, ak sëñ Babacar Ndiouga si li mi nga xamante ni si moo yilif département Kébémer, ak sëñ Jili mi nga xamante ni sa njaboot la. Ñoom bu jataay bi amee Yàlla ak ñoom la, ak sëñ Xaali Jaxate bi nga xam ne mooy seen magum daara di seen lépp. Kon ñooñu bu ñu tàmbali jataay bi dana leen samp gërëm leen si yéwénal gi nga xamante ni si yéwénal nañ ko ba jataay bi am. Comme ni nga ko xamee nag, àdduna dafa am fu mu toll. Àdduna fi mu toll moo di ne la alxuraan waxoon ne kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Loolu képp koo xamante ni si yaa ngi yëngatu si benn domaine te fexe woo jege ña nga bokkal pas-pas, wala jege woo ña nga bokkal bëgg-bëgg, wala boo jege woo ña nga bokkal yéene, bis mën naa dikk keneen koo bokkalut pas-pas faagaagal la na mu gën a gaawee. Loolu nag moo tax daara yi bi nga xamante ni si ñëpp xam na ne njàngum alxuraanu karim moo sañ ci Sénégal. Alxuraan tamit ku fi am lu baax, maanaam si moom nga jaare ba am la nga am si lu baax. Jamono di dox nag ba daara ñu fan ñu fës yéene koo fegal, daara tamit ñu fës yéene koo desal gannaaw. Am bët boo xamante ni si moom lañ ko waroon a xool, ñu wëlbati xoolin wan ko waroon a xool, muy xoolin woo xamante ni si xoolinu safoo lay doon, di xoolin woo xamante ni si xoolinu jàmmal lay doon, di xoolin woo xam ne xoolinu yaatal lay doon. Loolu mel ne jamono mi ngi koy waaj a soppi. Si kaw loolu nag ñi nga xamante ni si ñoo nekk si waar wi fës ko yéene nag taktoo nekk benn, ngir képp koo xamante ni si bëgg nga si ñoom ab safaan, yaay mujj féetewoo safaan ba, waaye safaan moom du agsi si daara, ndax wa innaa lahu la xaafisuuna ga. Si kaw loolu nag kuréel gi nga gis ñu tudde ko ittihaadul jamiyatil madaarisil quraan fi Sénégal, muy ittihaad boo xamante ni si bàyyiwut kenn, bàyyiwut pël bi, bàyyiwut naar bi, bàyyiwut bambara bi, bàyyiwut saraxule bi, bàyyiwut kenn, bàyyiwut murit bi, bàyyiwut tiijaan bi, bàyyiwut xaadir bi, bàyyiwut kenn, ñëpp rek maam ñi ngi si biir ngir ñu fas yéene dund wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Si kaw loolu nag bi nga xamante ne si ittihaad bi war naa juddu, suñ mag ju baax jee dee sëñ Moustapha Lo sol dàllam ne damay wër Sénégal, mboolem 45 département yi nekk si biir Sénégal yëpp fu si nekk ma taxawal fa ab bureau, mboolem 14 régions yi Sénégal yëpp fu si nekk ma taxawal fa ab bureau. Loolu nag si at yi weesu la woon, ñu defoon congrès boo xam ne Dakar lañ ko defee woon pour fal bureau national. Am na kun ko dénkoon ba mu doxal 5 at, ba juróomi at yi jeexee ñu ne nan xoolaat doxin wi ba xam kooku day continuer wala dañuy joxaat keneen. Ñu ne kon faaw ñu organiser waat beneen congrès boo xamante ni dañuy xoolaat mbir yi. Biñ ko organisé Louga si kër Alhaji Djily Mbaye, ñëpp dajee ne sëñ Moustapha Lo yow yaa ñu doy, yaay dox si bopp mbooloo mi, si kanamu mbooloo mi. Ñu doxal 5 at, ñu ne dafa bokkoon suñu charte, bu ñu doxee 5 at rek faaw ñu taxawaat xoolaat suñu bopp, faaw ñu taxawaat tamit xoolaat suñu doxin. Ñu ne ah kon de nan jàppaat beneen date boo xam ne dañoo war a defaat congrès. Congrès nag ñu jàpp ko le 18, le 19, le 20. At bu nekk tamit dana am dëkku diine bu ñu koy defee. Ñu ne kon dañ koy defee Njaasaan, ndax comme defoon nañ ko Dakar, defoon ko Louga kër Alaaji Djily Mbaye, ren ñu ne nan ko defee Njaasaan. Waaye ñu ne dëkk diine bu ñu ko mën a defee tamit Fa lañ koy defee de. Waaye ñi nga xamante ni si ay kilifay diine leen, safoo diine, safoo alxuraanu karim, bëgg lislaam, faaw daan sol suñ dàll dem ba sa ñoom, yëgal leen ko ne leen si lii la nekk. Yàlla dogal boobu ba léegi nag ñu siy dox. Dem nañ Njaasaan, dem nañ Tiwaawan, dem nañ Kër Baay Ñas. Sëñ Muntaxa bi nga xamante ni tamit moo jiite yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, safoo daara lool, di borom dëkk bi tamit, dem nan ba sa moom, gaaral ko suñ mbir, mu kontaan sa lool, bég sa lool, jàppale ñu sa, ñaanal ñu sa. Sëñ Xaali mi fekkoon na jataay bi, mbokk yu bëri yi tamit fekkoon na jataay bi. Suñ jataayu tey tamit li ko waral moo di ne nitu daara jamono ji nekk ñu ngi xool ñi ko safoo ak ñi ko jàppale ak ñi ko boole seen bopp. Sëriñ daara yëpp nag gis ne yow kat kenn nga si ñi nga xamante ni si safoo nga daara, ndax say jëf wane na ko, say wax wane na ko, saw doxin tamit wane na ko. Ñu ne kon kat comme que congrès baa ngi waaj a ñëw, lu fi xajar rek nan ko si dugal. Yàlla dogal nag bis bi xaj si suñu diggantee congrès pour ñu war laa gis, maanaam moo tax nag ñu dagg yitte yëpp na tey dana dikk maanaam seet si la, ndax sa taxawaay, ndax da ngaa defal daara loo xamante ni si doon ko fàtte bu mukk. Keroog ban tëjee sëñ Xaadim ba jàpp ko, keroog na nga ànd ak sëriñ daara yi nekk fii si Touba dem ba sa kanam sëñ Muntaxa, la nga ko gaaral ak nam tontoo keroog yombal na lu bëri. Loolu benn taxawaay la. Sëñ Ibrahima Dramé mii mi ngi naan ma léegi doomu soxna Mbaye Cissé ja nga xam moo nekk Louga, ñu àllamaan ko, ñu tëj ko 5 at, àllamaan ko 10 million, 10 million yooyu ñun fay nan ko. Waaye ba léegi nii maanaam lan ko war a tëj mi ngi gàll si aw loosam, te ba léegi amaguñ si pexe. Ñu ngi si dox di si wax. Te sëñ Ibrahima moo ne ma yaa ne ko jot nga ko ne ko maanaam mbir mi fu mu toll naa ko yëg. Kon loolu li ma fi bëgg xamal rek na mooy day tegtal ne yow safoo nga daara. Daara nag ku ko safoo, waa daara da laa war a safoo. Daara kum ñor, waa daara da ngaa war a ñor waa daara. Kon yow waa daara safoo nan la ngir say dox, saw doxin, waa daara safoo nan la ngir saw waxin. Kon loolu mooy li nga xamante ni si mooy suñuy tànk. Danoo war a dem nag congrès le 18, le 19, le 20 sa Njaasaan, incha Allah. Loolu mooy li nga xamante ni si moo ñu yëkkati. Yëkkati woon nañu dem waa seeti waa kër Baay Ñas, yëkkati woon nañu dem seeti waa kër Maam Khalifa Ñas, yëkkati woon nañu ñu dem seeti waa kër Alhaji Malick Sy, yëkkati woon nañu tamit maanaam ñu dem seeti sëñ Muntaxa bi nga xamante ni si mooy kilifa yoonu murit. Tey jii nag da ngay kenn si ñun, moo tax ñu ne maanaam faaw ñu sol dàll yi dikk seet si la, gaaral la liggéey bi. Daal si gàttal, bu fekkente ni si am na loo fàtte daal, si gàttal daal mooy jubluwaay bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Caméraman bi tax. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi, ñuy ñaan bur Yàlla, li nu ci jublu yàlla na neex bur Yàlla. Ki nuy woyal danoo defal ci Yàlla lu nu mënul, nu koy gërëm fa Yàlla. Xam-xam bi ngay joxe du manki, day mat. Seex Abdu, yow manki wuloo, danga mat. Doomi Sëriñ Suhaybu Mbàkke day mat. Sa mbég la nuy sàkku fi yow lu xat-xat. Julli ga yaa ko jiite foofa Tuuba, jox nga nu ay ngëneel yu rëy fa Tuuba. Yal na la Yàlla jox ci barkeb Tuuba fan wu gudd ak xéewal yu rëy fa Tuuba. Waa daara ñëw, waa diine nit, waa diine teew te naan ma sant naa. Man Moustapha mi koy woyit de sant naa. Sun ngan gi Mbàkke neex na lool te yéeme, daanaka mel na ni nganug waa aljana. Teral nga baay, teral nga yaaya ki rakkam, teral baay, teral nga dooma ki xarit, teral ndijaay. Seex Mbàkke, Seex Mbàkke Balla Aysa, yaa di rootukaay. Seex Bamba jox na la lu fawxa ay midaay. Sëriñ Abdou Samad, na Yàlla yokk sa fan wi Mbàkke, sa yéene yegg. Sëtub Sëriñ Bamba bi, yow sagal nga ku dib julit bi lay, yow kamaal nga. Ay niti nit ñëw nañ fi yow, xamoo leen te bokku leen sëriñ, jëfoo ci ak neen. Yow doo xëccoo ka dox di làqu, yow doo tëjoo ka dox di làqu cig neen. Yow ku la xam mbaa ku la am du ñeetaan. Sëriñ Abdou Samad, dangay ku yaatu, yaa donn Seex Bamba, lii lay aayaatu. Yow doo xëccoo kamerte, doo fayantu, xuloog xëccoo werante doo ca tontu. Kuy seet ku baax ba gis la dootul jàll. Joxe nga xam-xam ak alal ngir Yàlla. Yaay nit ku baax ku jub te jublu Yàlla. Boole nga yaatu ak woyof te sell. Nan sant Yàlla miy samat te ñaan ko lépp muy ahad, mu may ko Seex Abdou Samad, barkeb Sëriñ Abdul Ahad.
Baatin ba ak wilaaya ga, sañ-sañ ba ak cawarte ga. Dëddu nga dëddug Sëriñ Suhaybu ga, jox ko ko booleeg jagle ga. Ni taal nga diine te taal nga diine dootu giim. Noppi nga jëf ak damu. Mbàkke ku nee ngi lay gërëm, bégal nga Xaadimul Xadim. Sa jëf ji man duma ko jeel. Seex Abdu, yow nanga ma baal. Saa yéene rekk lay biral ci yow mu jëf lu xel dajul. Mbooloo mi ñépp seere leen, maa ko gërëm te bir na leen. Wone wulub juddu fi yéen, gisul lu dul Yàlla ci yéen. Lii ñu la jox yow yaay boroom, jëlal sa bis la yaa ko moom. Donn nga baay te donn maam, kenn du la raw ci yoonu daam. Seex Abdu, yow taxawlu na di ñaan ci buur bi rabbana, jàmm ak ngëneel ci àdduna, ëllëg nu tabbi aljana. Salli ala xayri rasul, barkeb sahabatu rasul, ku ni amin na am wusul ci barke Xaadimu rasul. Foofu la jeexee. Li ci des dama ne def jaajëf Serigne Moustapha Lo, wàcc nga, boole nga daara yi ba ñëpp am, wàcc nga. Voilà, li ci des nag ñaari bayit la rek ci ay ci arab, ngeen may ma ko mu wax ko. Waaw, dama ko ni ana bahibak ya Cheikh Abdul Samad, ana bahibak anta alkarimu wabna alkarim, jasaka allahu xayran ya Abdal Karim, tamsi wa tasha min ajlina, jasaka allahu xayran ya seyxana, falaka alhula min alhula, jasaka allahu ya seyxana, halamtana arsadtana, jasaka allahu ya seyxana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Kon bokk yàlla na Yàlla fab jàmmam ju bari ak barkeem ak yërmandeem tàbbal ko ci yéen, mu tàmbalee fii te bañ a dakk ba àjjana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen wax ne ñëw ngeen ci seen kër, ñëw ngeen seenub dëkk, ñëw ngeen fu ñu leen safoo. Fii de mën naa ne nitug daara bu fi ñëwee këram la ñëw, mën naa bañ a wàññi julli. Lu mu sori sori këram la ñëw, mën na fi bañ a wàññi julli. Fi ngeen dëkk lu gën a rëy lii it nit du ma ko defal, andil ma nitu alxuraan. Ndax damay faral di wax ne loolu wóor ne sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, amatul commentaire. Hadis bu wér ba lu ne yonent bi ko wax, amut commentaire. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Kon ku defut ne yéen gënu leen, wala yéen a ko gën ci gàttal. Te li ngeen di def bu ko ñëpp bàyyi woon, bakkaar bi ñëpp lay war. Kon bu ngeen ko defee ñëpp ngeen ko defal, seen lépp ñëpp la war. Buñ ko nangoo ñëpp la war, buñ ko nanguwul ñëpp la war. Kon nag Sëñ Moussa, Sëñ Njaga, mu ngoog sama mbokk itam, ñëpp di ay bokk yoo xam ne ku ci ne suma seen jaar ci sa tur, waaye jàpp naa ne ku ci ne rek xam na sama xol ci moom. Lii daal lu rëy rëy ci man la, loo xam ne li ma ci gën a neex sax mooy xam gi ngeen xam ne Sëñ Muntaxa képp bu ngeen ci demee yoonu murid yëpp dugg na ci biir. Ndax yoonu murid benn bopp lañ, kii ci bopp bi moo ko yor, leneen ndigal la moo koy joxe. Waaye li tax ngeen seppi ma nag ne lu mu xat-xat naa ñëw wax ak yéen mooy xam ne ci yéen laa. Ba ngeen di dem Sëñ Muntaxa damaa war a ànd ci groupe bi dem laa ji ndigal. Kon bu ma ci bokkut war ngeen maa ne li taxoon bokku leen ci daa xatoon, waaye kaay ñu boolewaat la ci ndax ci noonu nga woon. Loolu rek ngeen ko gisee, waaye xam ngeen ne Sëñ Muntaxa moom ba mu ci duggee rek laa dugg ci biir. Waaye ber gi ngeen ma joxal mbar ma nag, loolu dama ko yëg bu baax a baax, xam ne da ngeen maa boole ci seen bopp, da ngeen maa boole ci seen bopp. Man nag damaa sëñ ta ñàkk a doon soldaaru alxuraan, damaa ñàkk sëñ ta ñàkk a doon avocat alxuraan, dama ko sëñut. Loolu sëñ bi wax ne nu ko waxee ne riayatul quraan sil ayati waccal bi jaal muntaxa xayaati, mu waccal bi jaal muntaxa xayaati riayatul quraan sil ayati wa bishri kulli muminin wa muslim.
Ndegam itam jëpp moo doon alxuraan. Koo mën a doon, boo ñëwee tam xam ne am nga, xam nga alxuraan, dana la teg foo xam ne dana jaaxal ñëpp. Bu dee gone sax, gone sax jóg na, mu yónnee gone ne ñokkit jóg di dem te mokkal alxuraan, mu ne na dox ndànk, na alxuraan ne ci dënd bi. Maanaam du yemale bu ne nañ ma wol Moussa mu mag, ñu indi Moussa mu mag, mu ñëw, déedéet, mu ndaw mii ngeen jàpp ne mu ndaw daa dara alxuraan, moo tax moom laay jàppe mu mag. Mii laay wax de, li muy nuru nuru gone kat, alxuraan ne ci dënd moo tax ma ne wool ma mu mag. Fonk alxuraan, fonk waa alxuraan, fonk ñooñ alxuraan, fonk goo xam ne ku ci bokk ci moom rek te bëgg ko, da nga ko bëggale alxuraan, bëggale ko waa alxuraan. Sëñ Tuubaa mës sa def lu dara lu dul la muy def la ciy jur juddoo day yor waa alxuraan ak dimbali leen, waaye boppam taxul. Mboolem ñim yilifoon di leen defloo ci alxuraan, wut nañ ñu leen di liggéeyal, yor leen, yor seen lépp, ba ñoom alxuraan képp la ñuy féetewoo. Biir këru boppam am na ñoo xam ne loolu képp ay seen liggéey, bindi kaamil, am ñoo xam ne jàng alxuraan, am ñoo xam ne toppi kaamil, am ñoo xam ne waqaf ko, am ñoo xam ne rëdd ko, am ñoo xam ne wutal koy jëfira, am ñoo xam ne wutal koy kees. Mooy foofu laaj ko leen di ca sotti, wutal koy lal, di ko ca teg, naa ko yaa kitaabal karimi, yaa kitaabal karimi, anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Te mooy doktooram, mooy giddam, mooy léppam. Maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaa'iri al basiri al muini. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin, kitaabun karimun min karimin mukarimin. Tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa allati hiya nuur. Kon moom léppam alxuraan la woon, léppam. Wal kansu wal kibriitu wa zaadu li huna bii tantafi xadan yawman xadan wasbur. Damay wax ne sëriñ bi fa gën a xat, fa gën a metti, kurus sax du ko fa yóbbaale. Xam nga lu mu yóbbaale? Kitaabullahi. Bañ ko xor ña ñalee sonal ko sonal te mënta ñàkk julli waxtu juróom, ba muy wàcc alxuraan képp la yor ci loxo. Kon alxuraan mooy wéttalam. Loo mën a xabibi anisi fi ixtirabi anta sabili wal anis lii xutta faiqal maxiis. Kon bu ma amee gane alxuraan, mënuma am lu ko gën a rëy. Damay wax sax ne damaa jom, damay wax sax ne damaa jom. Sama xol dafa sedd guy. Li ma ci bëggoon rek mooy yendoog yéen, fanaan ak yéen, yendowaat, fanaanaat, ba liñ bëgg wax lépp ñu wax ko. Waaye nag li ci ëpp solo rek mooy yëg gi ak nangu gi ne ci laa bokk, ngeen boole ma ci. Loolu lu rëy ci man la. Kon nag maa ngi sant ci turu Sëriñ Muntaxa, di sant ci turu yoonu murit, ci bennoo gi ngeen bennoo, xam ne lii ngeen ànd alali ñëpp, ndax mooy alali jullit yi. Kon nag boo alxuraan teewee, dañuy fa lépp teg ne indi alxuraan. Alxuraan xamul raas, alxuraan xamul turuq, alxuraan xamul ab judd. Inna akramakum inda Allahi atqakum wa ja'alnakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu rek. Waaye inna akramakum inda Allahi atqakum. Kon nag li am solo mooy yépp ñu tokk ne dafa alxuraan, fexe ba noonu yàlla yi nga xam ne faagaagal alxuraan ak ñooñ waa alxuraan moo leen tax a jóg, ñu bennoo ba du ñu mënal dara, ba fañ bëgg yóbbu alxuraan ñu yóbbu ko fa. Wa atiiwu llaha wa rasulahu wala tanaazaw fa tafsalu wa tazhaba riihukum. Buñ xaajaloo dañuy néew doole, te kon ñu dal suñ kaw. Te kon lii nga xam ne mooy suñ lépp lañ ci bëgg dañ ko am ñoom, te kon liñ bëgg duñ ko am.
Daa fii ci jotaay bi rek waaye.
علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم في المدينة. نفى لخير الله في الدكار كل أذى لي جرح المكار.